Bi génne na lépp muy dëgg. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbooloo mi, di sant ñëpp. Ngeen baal ma nag. Tantam bi lan la ñuy xaar ci moom? Ah, na justice def liggéeyam, ndax tamit jàpp nit tëj ko ci anam boo xam ne tegoo ko fenn, na def liggéeyam. Li nga xam ne xel na mu mos moom tamit li Fàllu mos, ndax Fàllu ba mu fay nekk dafa metti, ñi fa ñu topp ci ginnaawam ñëpp metti, mu metti trop. Kon moom li Fàllu mos na ko mos, mu xam ne ni xel na tëj neexut. Ah, moom mu tëj doomu jàmbur nekk ci biti di yaataa yu mbay ak doomam, na xool bu doon doomam lañ ko defoon nan la war a def. Nit ku nekk da ngay xool ci sa bopp. Waaw.
Macha Allah, Am solo ñu gis Fallou yaayam génne àdduna.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mu tëdd kaso lu yàgg loolu. En tant que yaay ak jur nu mu méttee. Tey naka nga jàngatee yàgg bi mu yàgg si kaso bi te defee ko dara ba tey ji la ñuy libéré ko?
Xol bu metti rek, te tamit ku xalaat ne ndey nga rek, te nga xool yow it boo dëddoo nii ñu jàppee ko ci say njaboot, boo ko xoolee ci sa bopp rek kon nga xam ne ni xel ne metti na, ndey bu ne ndey la rek. Waaye comme Yàlla def na ne Yàlla leeral na dëgg bi, justice tamit na def liggéeyam, na def liggéeyam bi nga xam ne xel ne moom mi nga xam ne dañoo teg Fàllu lu metti, moom it mu xam ne ne xel nu lu metti kenn du ko teg doomu aadama loo xam ne defu ci dara. Moom de laa bëgg mu def loolu, ñu def daal seen liggéey. Baal amul fenn, ndax doo teg nit ki lu metti ba pare ñu naan baal. Baal amul fenn. Booy baal nit ki day fekk li nga koy teg dëgg la wala leneen, wala lim la teg nii dëgg la, nga baal ko mu ba ngeen baalante. Waaye baal amul fenn ci lu loo xam ne xel ne nga teg ko fenn, ndax buñ na xool na buñ ko defoon doomam foofu rek la, na xool nag buñ ko defoon doomam na dëgg bi daal Yàlla leeral na ko, na yoon def liggéeyam.
Ñu gis ne magam sànq ba ñu ko jëlee interview mu ngi yëkkati ay kàddu di wax ne Fallou xamuñ ko woon dudul civilisé, waaye itam xamee wuñ ko woon dudul jox nit cër ak
bëgg bopp, bëgg boppam, fonk liggéeyam, bëgg jàngam, bokk gëm boppam, civilisé nag. Ndax dara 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 loo xam ne xëy na lu bon ñun de xamee wuñ ko ko. Ñun ñii kenn ci ñun xamee wuñ ko ko, ndax ñun ñëpp ñoo bokk dëkk. Ndax nit mënu fee wax loo xam ne tegul fenn, ndax baat bu ñëpp wax dëgg la. Ndax bu fekkoon ne dara mi ngi ci rek kon baat yi duñu méngoo, ndax dina féewaloo, waaye lépp luñ ci wax rek dëgg la. Waaw, Fàllu daal jàmm lañ ko xamee, civilisé na, jàpp na njàmbur, jullite na, lijjantiwul nag, liggéeyam nag la toppatoo ak jàngam. Te bu warul jàngi am na lu mu journalier war koo defi, loolu lay def. Wax dëgg Yàlla lijjantiwul dara, deful dara lu bon, tuxul naanu, xamee wuñ ko ko. Wax dëgg Yàlla xamee wuñ ko ko. Yàlla nag mooy leeral, Yàlla leeralal na ko ci barke turandoom.
Macha Allah, bu ñu déggee sa kàddu mu mel ne da ngay waxee xol bu fees en tant que yaay. Tey bu amoon loo xamante ne bëgg nga ko jox téléspectateur yu lay seetaan fii si Sans Limites ak Buzz Actu, yan kàddu nga leen di wax ngir ñu gën a bàyyi xel ci mbir yu ni mel?
Ah, balaa damay wax daal ne balaa ñoo def ne ndara ne dañ koo jiiñ nit ki, nañ ko segg seggaat ko, xoolaat ko. Nañu xoolaat ne balaa ñu ne nit ki lii la, nañ ko seggaat, ñu xoolaat ko. Ndax tëb tëb rek ne dañoo jiiñ nit ki wax ko, ngeen jàpp nit kooku tëj ko ay at yoo xam ne te dara liñ ko tëj dara leeru ci. Ah, man de la maa bëgg toujours du ma leen nag, ah, sunu kii yi du ñu def seen liggéey, waaye ñi ngi def seen liggéey, waaye bis day am tamit juum day am, juum day am. Dañuy ñaan Yàlla nag, yal na Yàlla di gën a leeral rek ci barke yonent bi. Waa kay, yal na Yàlla gën a, yal na Yàlla gën a leer.
Ngay tëjee nga jaar fa tàggatoo.
Ah, maa ngi sant daal adduna bi yëpp, maa ngi sant adduna bi yëpp, ndax ñun ñi dëkk ak Fàllu nuñ ci sonnee noonu la adduna bi yëpp sonnee. Maa ngi sant nag adduna bi yëpp. Waaw, sant leen ba amul fu ñu ko yemale daal amut. Sant adduna bi yëpp ñu ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla yaa ngi may di waaye baax na.
Jërëjëf. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jaajëf. Jaajëf waay. Xoolal nañ tourné si kii day wax. Xoolal xoolal day wax.
Ci boppam day metti.
May ñu. Asalaamaaleykum, maaleykum salaam kese. Non, xoolal.
Ci boppam dafay metti barke Yàlla, Pikine la jóge.
Dañoo bëgg maam sa image nga jóge moo tax caméra yi après léegi. Waxal léegi rek. Yow bu la neexee mën ngaa nuyoo rek après.
Yow booy wuy ma dàq ma booy.
Ñu may non, man non, kii sama mbokk doom Pikine da nga ñëw fi, dama la xàmmee, moo tax maa naan yow la woon lu
Xoolal moom nu ko neex la waxee, xoolal bu ko neexee,
Image am rek.
waaw, mais booy fils maa ngi tuuti
bu ko waaw xoolal
Mais moom bu dee moom bëggul kii nag.
yow. Non, kii non, fii dafa am feeñ ndax assistance am fii dafa am solo tey.
Non, non, s'il te plaît yow eh.
May ko rek, jàpp ci ngir Yàlla, may ko rek.
Non, bu ñu yaaxal loolu
Eh yow jàpp si rek,
Jàpp ci rek.
doo toogal rek yow, bàyyi
mënuma wax, mënuma.
Affaire la barke Yàlla.
da ngay wax waaye nga jàpp kii yow, kii yow sa mag ji ñu xam ko bu baax.
xoolal
Après naa wax, billaay, après dinaa wax.
Si xoolal tëjal ma ñaari moo rek.
Dinaa wax, bul insister. Après dinaa wax, dégg nga, dinaa wax. Ñoo far, après dinaa wax.
xale yi ñoo def xoolal actuellement nii nekk dañ lay jox micro bi ne la waxal sa xalaat, waxtaan la entre maag yow, comprendre?
Waaw, yow de
Dama lay poser question ngay tontu aussi simple que ça. Léegi xale yi yëpp mën nañu pousse, yow su la neexee mën nga toog sax nga assisté.
yow sa assistance bi dafa am solo, yow sa teewaay
Ah non non non, man damay fen.
non, moom du feeñ, moom na toogee ne acca na ñëw
Non non, waaw comprendre nga,
Mais
ñëwal
nekkul loo xam ne
moom boppam mooy
Dañ ma tere caméra,
léegi ah
metti, boppam mooy metti.
dañ ma tere caméra,
am
dañ la waaw mën nañu fële kanam gi.
tere caméra.
kii da lay tooñ, kii nekk ci série yi ak kii nga ma ni alma lii
Waaw dama naan xoolal man wuy ma
Ah moom day
bàyyil ni bàyyil ni moo
wala man dama naan ko xoolal du weesu bu ko neexee mën na wax suñ paree ñu fële sa kanam, loolu am na si yaa ngi ko gis.
kii moom du dee série de.
Première bu orange bi sànq wax na ko, mais man jël naa ko pare
kan yaa ngi taxaw salaamaaleykum moo neen def ñu lay siyaar bu baax. C'est bon boy, gars yi c'est bon. Jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy bàyyi xel sur Sans Limites TV. Ba tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Yëmbal. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di nuyu sama doom, maa ngi ziar bu wér.
Tey ñu gis sa taxawaay bu am solo bi nga xamante taxaw nga koy ci mbiru Fallou. Tey lan nga ñu mën a expliquer ci Fallou d'abord balaa ñuy ñëw?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey ba nekk tey ci projet Fallou bi, tey jii doon xaar tey jii dem jëli àndandoog mbokk yi ak xame yeeg am di jàmm, dem jëli suñu doom Fallou Fall. Ndax tey amoon nañu yaakaar tey jii dañuy dem rek juge bi wax rek jox ñu suñu doom ñu indi ko.
Tey moment bi juge bi ne libéré nañ ki nga xamante ni mooy Fallou, ñu gis sa satisfaction bi nga ci am. Tey dafa mel ni li jóge ci yow bari na.
Waaw, tey bi juge bi ne libéré nañu Fallou, dëgg la, li tey lu jóge ci man sax xamoon nu mu toll. Dëgg Yàlla dafa am tey lu jóge ci man, wallahi lazim, loo xam te ne naan njuree dafa metti, jur dafa metti, te ma xalaat ma xam li ci ñu bëri ñàkk yaay, may xool saa bu ma xëyee xool sama yaay ak nu mu nekkee mag mu neex sama xol bi, nga xool Fallou tey mu ñàkk yaayam tey jii nii ak ñàkk yaay nu mu méttee, te xam nga soo ñàkk sa yaay rek ñàkk nga sa àdduna, ñàkk nga lépp. Tey jii tey boobu moom mooy métti, ma xoolaat xalaat ko rek sama xol bi am lu mu.
Yow lan moo la yëkkati? Da nga am ay relation particulière ak yaayu Fallou wala Fallou lan moo tax nga
Waaw, dañu am ay relation ak yaay Fallou, ñu dëkk fi, mu nekkoon ku baax, nekkoon suñu nit, nekkoon suñu àndandoo, nekkoon suñu wétal, ñu nekkoon dëkk fii an mu nit ku baax, ku am ambition ci ay nit, ku yaru, ku teey, ku dal, ku bëgg doomu aadama, ku mën a joxe ñam. Xale yu góor yi bu ñu dox woon ba ñëw, waaye football ba ñëw, ke ñoom Fallou gi fañ la naane café, fañ lay naane lekk, tëdd naan sax dañ ko àndee ci kër ki ñoom Fallou gi. Wallahi lazim, lépp dañ ko ne ko ñoom Fallou, te musul ne mu mus koo onko, wallahi lazim.
Tey tante ki nga xamante ni mooy Fallou mooy ki ko teg tuumal mbir yi, tante ji yow ak Fallou xamante ngeen tante yow?
Waaw, xamante nañ bu baax, xamante nañ tante ji bu baax a baax a baax a baax, parce que sama projet bi ma am fi sax ci la bokkoon, mais tey ba mu demee ba nekk ci lii nii ci laa koy interdit foofu noonu, de ko sa tànk bu mu fa jamatee, sinon maa ak yow. Te bu fa ñëwoon dinaa ko kon ba léegi nii fa Fallou jógee kon maa ngi fa, Yàlla xam na loolu.
Maam ba nga yëgee ni moom moo tuumal Fallou li ñu
Waaw, du ko tuumaal tuumaal te tuuma bi teg ko fenn, ndaxte bi muy soog a commencé noonu ñu nekk ci dem police ak yooyu, boobu Fallou jàllale guñ ko, Bi ma jëlee sama téléphone fekk ma jaax ni romb doom ji taxaw ci buntu kër gi. Waxoon naa ko maître Ndiogou Ndiaye, naa ko waxaat parce que loo wax di nga ko waxaat nag, soo dee loo wax di nga ko waxaat. Bi ma rombee xale bi toog ci buntu kër gi mu taxaw fii nii, dama gis sama téléphone ne ko ma ne ko yow kan moo la gaañ? Mu ne ma sama yaay moo ma xoos, moom xale bi fii ci buntu kër gi mu taxaw, mu ne ma sama yaay moo ma xoos. Loolu waxoon naa ko te dinaa ko waxaat nii. Kon nga xamante ne lépp rek ci ay sosa ci ay fen la ko jàpp, ndax ak bañ leen rek ak bañ du leen bañ moo tax mu indi yëpp ci ko doomu aadama boo xamante ne Fallou xale bu ndaw liggéey liggéeyam amul ak kenn dara, am kersa, am kersa, du xëpp sax xool doomu aadama comme ni ko madame Diallo mi waxee, du xëpp xool doomu aadama, liggéey liggéeyam tëdd nelaw ci xaritam jeex na. Nga ne fii du ma leen bàyyi ci kër gi, man maa fi nekk, sama jëkkër, sama doom, te yaayam ba dara dara moo nekkoon ak baayam wàcc géeju waay ci payaas la wàccoon ba tey jii lii nii, tey jii nii yow yaayam dëddu nga ñëw ne lii duñ ko fi toogee, man rek sama jëkkër sama doom, Yàlla suñu borom du seetaan loolu, du ko seetaan mukk mukk mukk.
Tey papay Fallou ñu gis ñu bëri jàpp ni dafa ànd ak ki nga xamante ni mooy tantay Fallou, mais yow loolu amoo ci surprise?
Waaw, dafa ànd ak tante Fallou, mais tey quoi. Man Mbacke Fall ma ñëw naa fii ci jour yu njëkk yi, ma ñëw ne ko Mbacke Fall, ma ne ko ah te ngaa bàyyi xoolaat li ngay def, bàyyi li ngay def. Fatima Dieng bëgg wax ba ma ne ko waxuma ak yow, ma wax ak jigéen sa jëkkër laay waxal. Ma waxtaan ak Mbacke Fall mu bëgg see dugg, naa sax ba am ba indi tuuti ma indi sa benn scandale, ma daal di génn daal dem, parce que doo fekk nit ki ba këram ñu waxtaan, boo ko bëggee nekk fa indi scandale da ngay daal dem ñibbi, parce que bu keroogee man maay tooñ te yoon mën na ma daan. Mais waxtaan na neex borom kër bu mu ñëwee waxtaan ak moom, Fatima Ndiaye commencé, ma daal di génn Assane benn xar bu toogoon ci buntu kër gi, ñu daal di génn dem suñu yoon. Mais papa ji kontaan na moo ko dara, parce que ñaan nañ galaaj mën na lu ne, da koo jekk woon ci galaaj rek, da koo jekk woon ci galaaj. Mbacke Fall ma ñu xamoon ay doomam mosuñoo xiif, ay doomam mosuñoo mar. Mbacke Fall lu mu liggéey ay doomam dafa yàqoon ay doomam, reewal ay doomam. Fall mi moom la gënoon a bëgg ci ay doomam, moom Mbacke Fall. Kon nga war a xam ne kon lii nii du hasard, am na lu tax.
Mais ba mbir yi amee ba léegi Mbacke Fall ba léegi gisagoo ko?
Mbacke Fall ba mbir yi amee ba tey gisuma ko, du ma ko xool bu gisante ko, parce que tooñ moom tooñ baaxul, gisante wuñu ba keroog daal lañ gisante tribunal moom bii passé nii lañ gisante tribunal.
Tey lan ngay xaar ci justice comme te tey libéré nañ Fallou, ki nga xamante ni mooy tantay Fallou, est-ce que yoon da ko war a teg loxo am déet?
Waaw, justice moom tante Fallou, papa Fallou moom waajur la, te waajur waajur kese la. Ku leen ne bàyyi sa waajur ma nga ànd ak waajuram, kon Fallou na ànd ak waajuram, mooy bàyyam bi nii ñëw toog ay sukk ci ay kanam papaam jéggalu ko, xam ne baayam la, ak lu mu mënti mel rek, ak lu métti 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 rek baayam la, parce que kilifaam la. Moom xam na ne lii tey ko, moom Fallou xam ne tey ko, mais kanta tantaam moom kooku su ko Fallou bàyyi woon sax juge dafa war def liggéeyam, parce que durant 5 ans 6 mois nga tëj ko doomu jàmbur ci loo xamante ni deful, waxul, gisul, tinul, nga jiiñ ko ko ci lépp ay sos, mu tëdd fa 5 at. Benn fanu kaso dafa métti sax, waaye juróomi, xoolal 5 at ak 6 weer nga tëj ko doomu jàmbur ci dara dara. Kon même bu Fallou ne bàyyi na ko, juge dafa war a def liggéeyam, yoon dafa war a topp kii, ndax bu beneen ëllëg yoon beneen yoonee keneen ku ko bëgg a def di nga xalaat baax, mais waruñoo ne Fallou na bàyyi bàyyi na ñu bàyyi Fatima Ndiaye, déedéet, teg ko ay daan alamaan yu mat sëkk ba ko sax ba oma ba tam saay ba nga xam ne lii mu teg doomu jàmbur ji dañ ko war a teg, parce que dafa jur doom, da ko leer na nag daa jur de, lii mu def Fallou nii naka ay doom ëllëg nan la leen def.
Tey boo xoolee de plus en plus mi ngi commencé bëri ji ñu viol gi, parce que boo xoolee am na xale bu ñu naan ëm dëkk bu fële ca Bargny, tey ñëw na soutenir ki nga xamante ni mooy Fallou. Dafa mel ni lii muy commencé bëri ci kër yi, ban message nga ciy lancé?
Waaw, bëri na ci kër yi, bëri na ci kër yi trop. Na tante yi ak yaay yi, yaay yi nañu xoolaat dañuy jiiñ doomu jàmbur yi, dañu xale jiiñ doomu jàmbur yi. Viol dafa doy waar, parce que nit ki da nga koy bañ sax mu ne ci kër nga bañ ko, nga wax sa doom bu jigéen, mais dañ koy joué, dañ koy joué ay film ak yéen, ay dañ koy joué ay série, nga jékki-jékki fu dee ko yuuxu ne kii dafa ma violé, daa patam patamee yóbbu ko, patam patamee ko yóbbu ko, dafa bari. Loolu moo fa war a jeex, dafay war a jeex tak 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 affaire jiiñ viol yi.
Dafa war a jeex parce que viol dafa nekk loo xamante ni yaa ngi may dégg, balaa nga koy ji nit ki da nga koy yóbbu leer nañ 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 nañ. Man mi wax ak yow nii am naa si ko xam ne dama ko arrêté woon ci biir viol parce que man Enda la nekk Maison Rose, parce que boo nee Enda bàyyiwu dara, c'est cas de viol, cas de dóor ba gaañ, affaire yooyu yëpp noonu. Kooku ba mu violé, parce que ñi mu violé woon ay handicapé la ñu. Man dama ko teg sama bët, damaa dem ñëw teg ci sama bët, jàpp xale bu góor bi, xool xale bi mu leer ba mu leer ma, mu yóbbu ko hôpital, mu yóbbu ko ñetti hôpital, bu Fass Mbao, bu Sicap Mbao, Camp Thiaroye laa mujj. Ñu ne ma effectivement, te dama ànd ak CD, sama benn xarit, benn bakkan laa àndaloon, parce que looy wax doomu jàmbur dafay leer. Bañ ko xoolee bañ ne carrément kii dañ koo violé, te man leer na ma dañ ko violé parce que ci laay liggéey, ci cas de viol laay liggéey. Mais dama dem ñetti hôpital, Fass Mbao ñu may dégg, fa laa njëkkee dem Sicap Mbao, ñoo ma demal Camp Thiaroye, ma dem Camp Thiaroye. Ba demee ñu dugg, ñu ne effectivement kii bi mooy troisième fois mu ko def. Ci noonu bi na benn ci laa dem ci police bi, ñoo ma déedéet, police Yëmbal nga jëm. Ma dem police Yëmbal, bind sama plainte, ànd ak benn papaam, ñu yóbbu. Bañ demee déposé sunu certificat médical, benn policier moo ko jëli Sakho fu mu mënti nekk muy dégg, moo yebal benn élément, moom moo jëli certificat médical bi, mu leer nañ, ñoo xam ne kii dañ koo viol. Mais mooy li may wax ne booy jiiñ doomu jàmbur na leer nañ, day leer nañ. Cas de viol dafa xaw a doy waar, ñu bëri ñu ngi ci kaso yi nekk ay innocent, defuñu dara. Mooy comme cas bi nga defuñu dara. Ci biir cas Fallou bi am na ko xamante ne moom ci la génnee, parce que tantam moo ko boole woon ak xale yooyu. Xale yi ñoo génn ne kii deful dara ci cas de Fallou bi. Wallahi lazim, xale yi ñoo génn ne kenn violé wu leen, seen tante moo la waxoon nañ ko jiiñ ne ko daf ñoo violé ci cas de Fallou bi. Ay centaine doomu aadama ñu ngi ci kaso bi te defuñu dara dara dara, violé wuñu kenn, laaluñu kenn. Seen tante yi ñoo leen def yi, kii yaayam nekk fi, ma maa fa war a nekk, man ak samay doom. Yooyu kaay kaay yooyu moo fa war a jeex. Juste dafa war a liggéey ci lii, fee ci lii nii, ci way taxaw baax a baax.
Ban message nga ciy wax gouvernement bi?
Gouvernement ba li ma ci wax mooy nañu jàppale ba ku nekk cas de viol na nga xool bu baax bala ngaa tëj doomu jàmbur. Ay certificat yu leer nañ, ay leer nañ ba nga xam te ni kii kat, ah, kii dañ koo violé, am na certificat boo xam te ne original la, docteur bii moo ko bind. Bu keroogee di nga ma docteur bi dina wax ak yow ne lii ak lii la, kii bind moo bind lii nii, kii def lii moo def lii, ba mu leer nañ nga soog a arrêté doomu jàmbur. Mais dem falsification sa benn kayit ñëw daal toog daal ne da koo violé, nga patam patamee comme ni def Fallou, dem tëj doomu jàmbur ni. Waaw, juste moom bu ñu jàppale si loolu ñu jël.
Te lu ci gën a doy waar, buñ la jàppee lu mu bari bari, boo génnee tamit defu dara, dañ lay bàyyi noonu nga dem sans ndàmpaay, sans dara.
Waaw, bëri na fi, dañ lay jàpp nga bàyyi, ñu bàyyi la nga dem sans ndàmpaay. Mais bii nii dañoo bëgg justice def liggéeyam. Fatima Dieng mii ñu dimbaliñ ci Fallou mii, même su ko Fallou bàyyee, justice war ko bàyyi, dafa war def liggéeyam, jox ko ay ndàmpaay yu, parce que da doon fay ko salaire am. Fii Sénégal laa gis bu la jàppee ba pare bàyyi ko ay loonu, mais bu dee en Europe amul foofu noonu, dañ lay jox say ndàmpaay bu ma sëkk sëkk, teg ko ci yoon. Mais fii Sénégalais yi, man ñuy liggéeyee man jaaxal na ma trop, wallaay la si ni ñuy liggéeyee jaaxal na ma trop. Nañu xalaat baax kayit yi, du xalaat baax li ñuy liggéey. Suñu si nag suñu avocat yi nag mention spéciale, ñu nañ leen gërëm nañ leen, maître Ndiogou Ndiaye zéro faute bañ commencé ba léegi ñu nag moom maître El Hadj Diouf, maître Baro, ñun ñëpp ñu nañ ñëpp ziar ñëpp. Vraiment maître El Hadj Diouf kenn du moom, ay maître Ndiogou Ndiaye kooku mention spéciale, mention spéciale, kooku kenn du moom. Ndax ba mu ñu commencé ba léegi durant 5 ans 6 mois ba léegi ñoo moom, dawul, fakkasaluñu, naxuñu, defuñu dara, dafa ànd ak ñun ci sincérité, te wallahi fay ñu ko dara, wallahi de sim fay ñu ko dara. Xool durant 5 ans ak 6 mois ba léegi nii mu nekk ak ñun ci avocat te joxuñu ko bi dara, wallahi de sim. Ñu sant ñëpp, di nuyu ñoom Fadia Naase yi ñu ci jàppoon ñëpp, may fàllu kër terrain, ñoom ñëpp, Mame Ndiaye Savon. Yéen journalistes yi, yéen dañ leen di bàyyi ak Yàlla, ndax yéen médias yi lépp lépp yéen la, ndax yéen a médias yi ba ñëpp tekki seen bët, TikTok bi dugg fii ñëpp seen bët, kon kenn du yéen. Dañ leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bi Yàlla na barkeel, Yàlla na barkeel, Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen ko làq leen fa làq ak musal leen ci cas de viol. Surtout ngeen ne moytu nag, moytu xale yu jigéen ñi, mën nañoo fen, seen yaay yi mën nañoo fen, ndax seen yaay fen leen a njàngal. Moytu leen xale du bu leen foo ak xale yu jigéen ñi, day leen daw, bu leen foo benn xale bu jigéen, surtout xale yi léegi yi seen yaay lu bon la seen bopp yi.
Ay sos ay yu kenn xamul, te loolu baaxul, loolu baaxul. Doomu jàmbur boobu sotee bu ëllëgee sos sa doom, doomu jàmbur boo tëj bu ëllëgee tëj sa doom. Man nag nii laa mel, je suis nature, nii laa mel. Xëy na mission yi may dox Yàlla moom ko teg. Képp koo xamante ni tëj nga doomu jàmbur, man day man Awa Ndiaye bu Sëriñ Babacar Sy bii toog nii, wallahi lazim, samay doom ñoo tax may liggéey, te lépp lu ma def damay def te Yàlla tax ak ku njureel, ndax loo dimbal doomu jàmbur ëllëgee dimbali sa doom, sa doom sonn mukk. Te ñaan Yàlla benn yoon samay doom sonn, te Yàlla benn doomu aadama sonn, bépp doom yal na Yàlla may doom yëpp jàmm ci barke Yonent bi, Yàlla defal la jàmm incha Allah. Merci beaucoup.